أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ci ay barke. Di ko sant bu baax a baax, di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Cheikh Al Khadim, jërëjëf sëriñ bi demoon te ñëw te indi lu ñëpp xaj, jërëjëf sëriñ bi demoon te ñëw te indi lu ñëpp xaj, muy Sëriñ Tuuba. Kon dañuy tàmbalee nuyoo bi ak ziyaare bi ak cant gi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, yi nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba tamat ko sëkk. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggal ko ci sago te nu fekkee tu ànd ko ak moom. Noonu la ñu koy ñaanale njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal su bopp ñun taalibe yëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu mucc, Yàlla defal ñu wér, defal ñu xéewal yu yaatu lool ci barkeb Sëriñ Tuuba. Bis bi nga xam ne bii mooy neuvième édition bi, defe naa ne ñu tàmbalee ko ci jamono Cheikh Sidi Mokhtar, ñu koy fàttali bu baax, di ñaan Yàlla tas ci ay barkeem, Yàlla yokk ko yërmande, Yàlla yokk koy xéewal, te Yàlla tas ci barkeem. Moo joxe woon ndigal ne bés bu ñu jullee Korite ba noppi, bés bi dellu si nañ koy def ci sant Serigne Touba, ñu bisu sant Serigne Touba. Kon ndigal loolu lañ doon la ñuy wéyal ba bi Yàlla dogalee mu ñibbi àjjana. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu Yàlla fi yàgg loolu te wér, bu ñëwee moom itam ñu dem siyaara ji ko, jébal ko liggéey bi, mu joxewaat ci ndigal. Barki dem lañ fa dem, yónnee fa mu joxewaat ci ndigal, yeesal ko, soññee ci. Kon ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, te sàkku ci moom ñaan, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp, di ci ndokkeel ñëpp, bokk jàpp yëpp nag, comité de pilotage bi ca Ndakaaru, Touba, Louga, fu mu nekk ci Sénégal ak ci biir Sénégal, di leen ci diw, di leen ci ndokkeel, di leen ci ziare, di leen ci ñaanal, di ci sàkku ci yéen ñaan. Te ñaan li jàng ci alxuraan lépp, li fi jàng ci ay xasaayid, li fi def ci ay waxtaan, li fi def ci ay bernde, li fi def ci ay istixfaar, salaatu ala nabi ak lépp lu baax rek, lépp duggee ko sant Serigne Touba. Serigne Touba moo xam ne moom war nañu ko dégg bëccëg, war nañu suba ak ngoon, te suñu dund gépp ci lañ ko def, ndax li muy defal kenn mënu suñu ko defal te kenn mënu ko defal tam. Kon sant Serigne Touba dem na tey li fi yokk na bu baax a baax. Bu seetlu bu ñu ko tàmbalee léegi, at mu nekk li ci yokku ci biir Sénégal, ci région yi Sénégal, dëkk yi ci biir Sénégal ak état yu ñu wër, di Guinée Bissau, di Mali, di Guinée Conakry, di Gambie ak dëkk yu ñu wër yëpp, ba ca Afrique, Europe, bu fu ne ña ngi fay sant, ak Amérique, fu ne ña ngi fay sant Serigne Touba. Kon loolu dañ ci war a sant Yàlla bu baax. Yàlla dogal nag ren, xam ne ñu ko xamee, mu day ci contexte particulier, muy ci contexte coronavirus, mu di Covid 19, Covid 19, yi nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne corona moo virus bu lëmbee àdduna. Ba Yàlla def, xam nga ñu ko daan def mooy dañ daan jàng alxuraan, dañ tey jàng alxuraan bi, def ay marche, yor ay pancarte, sant Sëriñ Touba, def ko ci Ndakaaru, def ko ci Touba, def ko ci dëkk yu bare bari. Ñu koy defee ay discours pour wane universalité Sëriñ Touba. Ñu koy def ñetti langues yi nga xam ne ñoo gën a tasaaroo fi. Mu dañ ko def ci anglais, def ko ci français, def ko ci arabe, def ko ci wolof. Wolof bokk ci langue yi nga xam ne moom la ñu gën di ñu gën a wax ci Sénégal. Donc ñu ngi ci wax yeneen langue, waaye wolof bokk na ci gën a wax. Waaw, moo tax ñu tànn wolof boobu, tànn français, tànn arabe, tànn anglais, def ci ay discours pour ne Sëriñ Touba universel la, ndax wooteem bu rëy bi mu woote woon, ñëpp la ci boole woon: yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ojo li barri baxri saxaay. Kon géej yëpp la woon, jéer yëpp la woo, ñu nekk àdduna sépp la woo, ñu ne ñëw ci tab bi, tab bi nga xam ne moo gën a tabe géej, muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon appelu Sëriñ Tuubaa bi appel universel la, ñëpp ci bokk. Liggéey bu rëy boo xam ñëpp xañ nañ ci. Moo tax góor bu baax di wax ne jërëjëf sëriñ bi demoon te dellu si te indi lu ñëpp xañ. Loolu moo waral nag bisu cant bi buñ koy wootee, mbokk yi jàpp ci, ñu koy taxaw bu màgg a màgg baag fi mu àgg. Ñu ci sant ñi jàpp ñëpp ak fu ñu ci mën a jàpp. Dañuy def ne at mu nekk ñu wutal ko thème. Thème bi ñu ko wutal ren nag, xam ngeen ne mooy islam et la santé, mooy islam ak wér-gu-yaram, ndax contexte particulier bi mu dajeel di Covid 19, Covid 19, di coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee àdduna si fi ñu toll. Te xam ngeen ni wér-gu-yaram day loo xam ne dañuy wax soxla bu dee ñaar rek boo dangaa wér, soxla bu dee ñaar rek boobu dangaa wér. Boo amee wéradi, benn soxla bi ngay am ci àdduna muy wér. Te wér di ko fi tasaaroo na ci àdduna bi, lëmbe na àdduna si, gàllankoor na àdduna, gàllankoor na activité ñi ñëpp, économie beeg, social beeg, culture ak lépp nag da gàllankoor ci àdduna si. Tàmbale ko ci Chine gëm feeñe, jaar Europe, dem ba Amérique, ñëw fii Afrique, ba ci suñu dëkki bopp yi. Gis ngeen ko, ñu ngi ci confinement.
Ñu ngi ci état d'urgence, ñu ngi ci état couvre-feu. Bëccëg limité, génn bi dañ ko limité ci biir réew mi. Ci guddi gi dañ ko aaye far, li commencé 8 heures ba 6 heures, gannaaw bi ñu wàññi ko def ko 9 heures ba 6 heures. Waaye nag ci couvre-feu la ñu nekk guddi, kenn du génn, kenn dox, kenn lu dul nga am autorisation wala muy véhicule wala dox boo xam ne mënta ñàkk. Kon loolu xam ne fitna la te xat-xat la. Moo tax ñu def ko nii ren, wax ne kenn ku nekk fa nga nekk na nga fa toog, jàng fa sa alxuraan, jàng fa sa xasaay, def fa say berne, yemale ko te mbooloo bañ a daje. Loolu ci lañ ko doxee ren. Waaye nañ ko daan doxalee, nañ ko xam ne mooy dañ daan daje, jàng alxuraan, jàng xasaay, def ay marche, jël suñuy pancarte, sant Sëñ Tuuba, ñu yëgale ko ñu ci waa réew mi, ñu encadré ñu, force de l'ordre yi encadré ñu, ñu daje ci barab, def suñuy discours, def suñuy waxtaan, soññante, ñaan Yàlla mi ñu dajale ba déwén. Waaye xam nga contexte bi ñu taseel tey tax na te ren tax na ñu ko defee. Kon ñu ci sant bu baax a baax rek, tey ñaan ni ñu ko fekkee ren, Yàlla def fekk koy déwén, te déwén nag wuuteeg ren. Wala fi dañuy wax naan déwén bu nar a ñëw Yàlla mel ni, waaye déwén Yàlla bu mel ne ren, Yàlla gën ren fuuf. Ndax ren moom baax na, ndax ñu ko fekk di ko sant, di ko tal, di ci wax. Waaye nag mbas mi gàllankoor na lu bare bare ci àdduna. Kon Yàlla ko fi Yàlla bu ko fi Yàlla ko Yàlla teggi. Ndax kat Sëñ Tuubaa moo waxoon ne man amara al ibada bi duaa li yadfa'u bihi anil balaa. Moom moo Yàlla moo digal jaam yi ñuy ñaan ndax ñu dàq ci balaa. Wax itam ne fa bi duaa yasriful balaaya wa bir rajaa yujidul ataaya. Waaw, moom Yàlla ci ñaan lay dàq balaa yi, waaye ci yaakaar lay indi xéewal yi. Kon nag Yàlla dàq balaa bi, sànne ko ci fu kenn xamul bañati am, Yàlla na indi xéewal yu saf sax sax ba bañati fay jógee. Yàlla mën na ko, Yàlla sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ni nga dégg Sëñ Muntaxa wax ko barki dem ci julli gi ne corona bi ab jaam la bu ñu yebal. Kon nag Yàlla moom ñu ko yebal lañ koy wax rek ne ko na nga ko daal taxawloo mu jóge fi, na corona faatu te réer ba faaw te bañati ñëw. Waaw, ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla bu bëggee dara nekk rek da koy daal di wax nekkal, mu dala nekk. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne woon man maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne maa ngi bëgg sant Yàlla mi nga xam ne lu mu bëgg rek da koy def diggante kaaf gi ak moom. Rumna shukura alladi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafaalu min baadin wa maknuun. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi bëgg a jéem sant Yàlla mi nga xam ne lu mu bëgg mu am rek da koy am diggante kaaf gi ak moom. Lu mu ne nekkal rek mu daal di nekk. Yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib qadaa xaajati bi lafdikum. Yow mi nga xam ne looy nekkal mu nekk, nga lay ñaan ko ci sa kattan googa ak sa sañ-sañ boobu ak sa doole jooja nga wax suñu fajoog aajo mu nekk. Te fajoog aajo fii defe naa li ci jiitu mooy wér, li ci jiitu fi tam mooy mbas mi dem, li ci jiitu mooy xéewal, li ci jiitu mooy gën a am jàmm, li ci jiitu mooy mbas mi dem ba nekk lu ñuy nettali. Yàlla sañ na ko, Yàlla ko Yàlla def ci barke Borom Tuubaa. Dara ji Sëñ Tuubaa jooju nga xam ne day koy ba du jëm suuf mukk, day koy ba faw te du jëm suuf mukk. Kon te lu ne xaj na ci, ndax li mu indi jëpp xaj na ci. Te nee na woon sama daraja day kowe te dootu jëm suuf mukk. Te képp koo xam ne nga bëgg sama daraja jëm suuf, yoway jëm suuf, waaye sama daraja dootu jëm suuf mukk. Darajati taalu wala tanxafid wa man naxaa min al wara xafti xufit. Waaw, sama daraja day kowe rek dootu jëm suuf. Moo leen bindee fi nekk, képp ku ci bëgg mbaa nga namm sama daraja jëm suuf, yoway jëm suuf, waaye man sama daraja dootu jëm suuf. Kon kooku te Sëñ Tuubaa dafa doy waar ba su bindee da koy signé wallaahu alaa maa naquulu wakiil. Li ma wax Yàlla laa koy seereel, làmbutuuma, géntuma, nekkuma ci xaal, nekkuma ci jël, damay wax lu leer naññ la. Ndax xabli kaw na qalami yanqulu min lawxika yaa man li saadati damin. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def sama xalima gi muy copier ci lawxul mahfuus, ne naqaloo ci lawxul mahfuus, ne copier ci lawxul mahfuus ci indi. Dama wax, daanaa wax ne Sëñ Tuubaa bu ne buy wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan dara, ak cant la, ndax lu mu bëgg rek Yàlla la koy defal. Wali taqudu suula waxta talabi. Waaw, Yàlla lu muy ñaan ci Yàlla rek, jamono jam koy ñaan suñu borom la ko Yàlla def. Waaw, kon luy nuru ci wax ji ay ñaan, luy nuru ak ñaan rek ak cant la. Wax na feneen itam ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil abi. Nosu bindéef yi ci sama loxo la nekk ci àdduna, ñu lu doy waar. Waaye teg ci ne wa ma rumtuhu min malikin qaada bil abi, lu ma soxla ci sama borom rek day wommatu ñëw ca saasa. Kon jamono ji mu koy soxla, jamono ji mu koy ñaan ak jamono ji wommatu amul décalage. Ci jamono ji mu koy soxla dal ñëw. Kon lu mu soxla rek Yàlla def ko. Kon day mel ne kon luy nuru ñaan lu ne ci waxi sëñ bi ak luy nuru ñaan lu ne ci biir yi ak sa ak cant la. Soo koy firi mën ko wax ne doo ne icaal nangam Yàlla ma defal de, maa ngi lay sant Yàlla defal gi ma defal nangam, ndax lu ko Yàlla defal bu noppi léegi la koy sant. Kon bu ko defee dañ koy ñaan nag ci barkeem ak darajaam mu defaral ñu di mbas mi ñu nekk ñu génn ci jàmm, àdduna si mucc ci. Te islam boo seetloo dañ ciy gën a dellu ci islam, gën ci nawaat islam, gën ci bëggaat islam. Ndax ni ngeen ko xamee, médecin yi bokk na ci li gën a conseillé mooy ak cat. Cat bokk na ci li gën a musul nit ci feebar bi. Te fekkoon ne islam bi dina cat, moo tax ñu tànn thème ren, thème al islam et la santé.
Ndax cet dara jiitu ca islam. Boo seetlu jaamu Yàlla gi, doo def kenn jaamu Yàlla tàndoo ko cet. Doo dugg jàkka te setoo, doo laal Alxuraan te setoo, doo julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam te setoo, doo jàng Alxuraan te setoo, doo dugg jàkka te setoo, doo dugg jumaa te setoo, doo jàng Alxuraan te setoo, doo julli te setoo. Kon te julli gi gën yaa néew da nga ko def juróomi yoon ci bis bi. Kon loo xam ne raxas cër yoo xam ne da nga ko raxas gën yaa néew juróomi yoon ci bis bi, bu ci daa taxawante ne daa dañ da ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, kenn ci yéen bu amoon def buntu këram, bis bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax dana des dara ci lu tax? Ñu ne ko déet sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ak cet, loolu mooy lislaam, loolu mooy julli. Yéene yëpp, aajo yëpp, te ñu fekki ko at yu bari lool, teewe déwén yu bari lool, te déwén wuuteeg ren ñaari bu déwén ak jàmm.